Jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi leen di ziaraat bu baax a baax, di leen jéglu ci bés bi, di leen jaajëfal bu baax a baax. Kii ñu dendal mooy Bada Gning, mu nekk jëm joo xamante ne nii kenn dootu ko présenté fii ci Touba Refane maire ci ni mu ko bëggee. Ñu koy jaajëfal, di ko ziare bu baax, sëñ Bada ak mboolem ñi nga àndal. Di la laaj rek, sëñ Bada, ñu ngi ci journée bi nga xamante ne mooy journée xasida bi Touba Refane di amal, naka nga jàngate bés?
Waa, jërëjëf sëñ Mamour Ngom, ñu ngi lay ziare, di am mbégte teew ci bés bi. Waaye ginnaaw loolu rek, ñu sant gërëm kilifa diine yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, muy fii ci Touba Refane. Ñëw fii nag mbégte la, ndax dama am ñaari jàngat yu ma ci jànge. Benn bi mooy dama gis ay xale yi ni nu mel ci diine ji, loolu dafa war a dalal xel. Beneen bi tamit muy askanu Refane. Man li nga xam ne dama ko doon xalaat ci diine ji, dama ñëw lii ma gis confirmer man li nga xam ne moom laa doon xalaat, ndax li nga xam ne mooy organisation bi, méthode bi ko ñii nga xam ne ñooy jawri ñi defee, jaadu na nag lu demee tee nii ñun waa Refane gépp ñu jóg jàppale leen, parce que lii ku ko xool xam ne yombul. Vraiment def nañu ci matériel, ci wàllu finance, ci wàllu yeneen ak yeneen. Kon daal jot na ñii ñu gën leen a xool, gën leen di leen jàppale, ndax ñoom ci li ñu nekk ñu ngi ca. Donc askanu Refane ñoo war a jóg xam ne li ñu yor or la, ñu jàpp leen. Xam naa nag moom tey wax ji du bari, mais yéen moom mënuñoo ñëw te waxtaan ak yéen. Daal ñëw nañu, bokk nañu ak ñoom bés bi, muy bés boo xam ne sunu teew ci dafa wa nekk loo xam ne mënu lool ña ñàkk, parce que dañoo nekk ci gox bi, dekk fi, juddoo fi, màgge fi, yaroo fi. Mais li am solo rek mooy li ma la wax sànq, bés bi ñii maanaam del ñoo confirmer ñun li nga xam ne moom lañ doon xalaat, muy diine ji ni muy demee bi Refane, ñëpp ci war a jàpp. Laaj na ab jàppale, laaj ab gunge, laaj ab dem fu sorek ñoom daal. Vraiment sëñ Mamour, ñu ngi lay sant daal, di la gërëm, xam naa ne.
Macha Allah, mu nekk kaddu yoo xamante ne ni yu am solo la, muy diine ji fii ci Touba Refane dañu ko war a jàpp. Kon sëñ Bada, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, yaak mboolem ñi nga àndal, sëñ Modou Ndela ak sëñ Aliou, yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen ñaanalaat bu baax a baax rek. Comme ni ñu koy waxee, ki gën ci Touba Refane yal na ko fi suñu borom teg, mooy li nga xamante ne moo am solo. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.